18 ci weeru mars atub 1855, dëkk yii di Sowe nii, Fos Biney, Njakk Aral, Jaran ak Njajeer yépp la Faidherbe lakk. Weeru mars atub 1855, dëkk yii di Marsa ak Ndunba tamit Faidherbe lakk na leen. Bakel mu raafal ko. 5 fan ci weeru avril atub 1855, Faidherbe taal na dëkk bu ñuy woowee Naye, nekk ca penkub Sénégal. 400 nit faatu nañu ci lakk-lakk yooyule. 27 ci weerub juin atub 1855, Faidherbe lakkati dëkk yii di Soxon ak Njatt Amar Fall. 29 ci weeru juin atub 1855, Faidherbe lakk na dëkk yii di Kilen ak Ross. 14 weeru juin atub 1855, Faidherbe soxna ay fetal ci ay nit yu nekkoon ci booru Xorndoli ca Damga ak ay yàq yu bari ci booru Bakel, teg si lakk Koungheul. 11 ci weeru août atub 1855, Faidherbe yàq dëkk yi di Caabo ak Koungheul, ñu ëpp ci ña fa dëkkoon mu lakk leen. 18 ak 19 ci weeru décembre atub 1856, Faidherbe dugg ci dëkk bii Njik nekk ca Njàmbur, nangu seeni alal, teg ci lakk dëkk bi niki dëkk yii di Wadaan ak Baral. 18 weeru mai atub 1859, Fatick ak mboolem dëkk bu ko wër, Faidherbe daf leen lakk gannaaw xare Logandem. Weeru mars atub 1861, 25 dëkk ci diggante Kel ak Mexe la Faidherbe lakk. Ñi deewul ci lakk-lakk yépp mu sox ay fetel seen kaw. 3 fan ci weeru avril atub 1861, Kër Ali ak mboolem dëkk yu ko wër, Faidherbe nangu na seen alal, teg ci taal seeni dëkk. 18 atub 1864, dëkk yii di Boseyaade ca Fuuta, Faidherbe dellooti na nangu seeni alal, rey seeni nit, yàq seeni dëkk. Li ñu fi lim yépp ci ay ñaawteef teewul ci réew mi ñoo ngi màggal nit ku yées kooku di Faidherbe, nga xam ne rey suñuy doom, sàcc seeni alal, yàq seeni dëkkuwaay moo doon dundam. Ba tax na pont bi gën a siiw ci Sénégal nekk ca Ndar, moom lañu ko darajaale, teg ci ab lekkool ak benn statue bu nu ñugg ci xolu dëkk bi, ci bërëb boo xam ne moom tamit lañu ko dippee. Mel ni dafay kokkali ndar-ndar yi ak mbooleem doomu Sénégal, di leen fàttali ñaawteef ak metit yu ñu dund ndax nit soosule. Guddik 3 fan ci weeru setumbar, gannaaw ngelaw ak taw yu rëy, statue boobule daanu woon na ci suuf. Mu doon bunt ngir ñu jëlee ko foofule, niki ni ko ñu bari doon sàkkoo ci doomu réew mi, nga xam ne li leen soxal mooy jox nit ku ñuul ay yelleefam. Waaye jëwriñ bi nga xam ne moom lañu dénk wàllu caada ak cosaan àndoo ak maire bu Saint-Louis delloo ko ci bërëb bi mu nekk. Te statue boobule li muy màndargaal mooy lakk yi Faidherbe doon lakk suñu dëkk ak dëkkaan yi ak di fitnaal suñu kilifa yi, suñu doomu dëkk yi mu daan toroxal ak a rey. Ci gàttal daal, statue boobu dafay mel ni rekk ñuy màggal suñu nooteel bi mu tegoon suñu.